Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Dafa am lu ma seetlu tuuti ci imaam yi fii. Bu imaam yi bu noddee ñaareelu noddu ñii kii dañuy jóg rek yéeg ci minbar bi, daanaka fi nodd gi daanoog yooyu. Nga xam ne li ngay seetlu mooy doo seetlu ñu jàng ñaan gi nga xam ne yonante bi nee na fu ñu déggee nodd nan ma kiyel. Loolu doo ko seetlu ci imaam yi.
Waaw, xam nga nag nodd nag moom, bu ñuy nodd da ngaa war a def xikaaya, di nettali nodd gi.
Di nettali nodd.
Bu daanoo nga jàng ñaan googu mu egg. Nga soog a yéeg. Bala ngaa yéeg ne asalaamaaleykum, nuyoo. Soog a yéeg. Yooyu daal moo war a jiitu.
Moo war a jiitu.
Xam naa nag ñàkk koo def it du ko ceel dara ci julli gi.
Ah, du lor
Waaw, déedéet, du lor dara ci li nga def, waaye.
Waaye comme imam, en tant que imam di modèle.
Waaw, kay ñu di la roy.
War a bàyyi xel.
Waaw kay, ñu di la bàyyi xel mu
ngoog. Yu sew yooyu ngay bàyyi ndax du doon ay.
Ndax kay, ah kay, yooyu te loolu tax baaxut.
Waaw.
En tant que imam.
Waaw.
Yooyu waroo woyofal dara. Ndax ñi xamul dañ la ciy roy.
Ah, dëgg la.
Loolu mooy tax. Xikaayatul azan. Bu ndaanelee nga jàng ñaan gi. Sa daal di nuyoo soog a yéeg ci kaw minbar bi. Nuyoo yi it doo yéeg ba toog di ko di nuyoo. Moom la fuqahaa maliki yi dañ ni bu yéegee ba ci kaw minbar bi sax, bu nuyoo sax waruñ koo fay.
Ah, waruñu ko.
Waaw, balaa yéeg leen la war a wax asalaamaaleykum.
Léegi ñu ñëw xutba. Lan la borom xam-xam yi tënk ci waxtu win ko war a defee, maanaam guddaayu xutba bi? Fi ñu toll da ngay gis ñuy xutba ay 30 minutes, 40 minutes, daanaka ñeen ñi 15 minutes, ñeneen ñi. Lan mooy li diggu doomu ak lan la sunna jàngale foofu?
Sunna daal mbir mu ne lu dugg doomu la ci bëgg, même julli. Lu digg doomu la ci bëgg. Julli gën a farata.
Waaw.
Te digg doomu la ci bëgg. Ndax am na koo xam ne saaba yi dañ ko boole si woon. Ne daal day guddal guddal goo xam ne gi dafa ëpp. Mu ne ko yonent bi ne ko nag bul lor nit ñi. Ndax ay màggat a ngi ci, ñu wéradee ngi ci, ñu néew doole ngi ci. Ba tax ne même julli ci boppam, saar wu digg doomu lañ ci bëgg. Rawatina nag xutba. Xutba itam digg doomu lañ ci bëgg. Digg doomu ak leer. Digg doomu ak leer, nit ñi mën koo jëriñoo. Bañ a doon loo xam ni nit ñi dañuy déglu li yàgg ba maar te duñu xam li ngay bëgg a wax. Loolu it tàmmuñ ko ci xutba. Li ñu bëgg daal moom jumla boo daane nit ñi mën koo jëriñoo. Moo gën ci xutba. Nga xam ne foo daggee xutba bi rek, fekk jëriñoo nañu.
Jëriñoo nañu.
Waaw.
Léegi lan ngay dolliwaat lu ma laajul woon, ñu soog a dugg ci jëmmi xutba bu kii bi, ci lu ma paase ci ginnaaw te waroon na bokk ci leeral gu jëkk bi am lépp baax na.
Maanaam wolof yi ñuy dugal ci biir rek yu mel noonu.
Waaw, léegi kon ñu ñëw ci wolof yi. Léegi waaw, léegi ñu ñëw ci wolof bi, sunna la wala du sunna?
Déedéet, sunna moom xam nga yonent bi moom kii la woon.
Arab la woon.
Arab la woon. Arab la doon wax. Saxaaba yi ay arab lañ, arab la lañ doon wax. Loolu sax tax na ñu bari ne xutba kenn waru cee wax lu dul arab. Waaye amul nas bu ko tere.
Amul nas bu ko tere.
Déedéet, bu tere du alxuraan, du hadiis bu tere ne kenn warut a wax ci xutba lu dul arab. Dañoo wax ne rek nañ ko wax arabiyan. Nañ ko wax arabiyan nag bokkul ak buñ ci wax lu dul arab. Waaw, ne xutba nañ koy def arabiyan.
Mais l'islam bi ci arab la wàcce de.
Waaw, ci arab la wàcc. Loo tax saa yonent bi di arab, saxaaba yi di arab, arab lañ doon xutba. Waaye arab yooyu ñu doon xutba tabliix la, jotal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ woon ballighu anni walaw aaya. Jottalee leen ma doonte benn aaya la.
Waaw.
Léegi nag ñi ngay jottali xanaa da nga wax lu ñu xam. Boo bëggee jottali aw nit di wax loo xam ne xamuñu ko, ndax li ngay jottali dana jot? Du dem. Loolu mooy tax ñu jàpp ni la rax ci ay wolof, de wax ko lépp ay wolof nag kenn sañu ko.
Waaw.
Waaye nag rax ci ay wolof yoo xam ni dana leen dimbale ba ñu mën fee jëlee luñ jëriñoo. Li nga bëgg a wax ñu xam ko. Loolu moom jàpp naa ni ñu baree bare bari na nag ñu koy dàq. Waaye man bokkuma ci ñu koy dàq te nanguwuma ko. Ndax
Imam Malik da koo dàq. Imam Malik.
Ndax waaw, imam ndax dàq na ko nassan.
Waaw, loolu nañ delloo laaj bi rek.
Waaw, nassan gëwuma ko de.
Waaw.
Déedéet, gëwuma ko de. Nee na daal bu ci kenn wax lu dul arab. Gisuma ko.
Gisoo ko.
Déedéet. Nañ ko wax arabiyan daal. Wax nañ ko.
Waaw.
Nañu xutba arabiyan. Waaye bu ci kenn wax lu dul arab. Nassan man gisuma ko. Te loolu bu amoon dana xat. Ndax ñi ngay waxal duñ jëriñu.
Comme nag ñi ngay waxal duñ jariñu, kon njariñul xutba bi lan la?
Xutba bi.
Njariñul xutba bi kon doo xam nu mu doon.
Waaw. Xutba lan mooy kii am adafam dëgg-dëgg?
Hadafam mooy wax ak nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraan toog ci ko minbar bi, bu dee xare la, bu dee lu mu doon lu ne, ci ko minbar bi la ko daan lijjante. Ci xutba boobu la ko daan lijjante. Nga xam ni jottali nit ñi li mu bëgg a wax, jottali nit ñi seen diine, xamal leen seen diine, bu dee xare, bu dee lu mu doon, ci xutba boobu la ko daan defee. Kon xutba bi li ko tax a jóg mooy jàngal nit ñi seen diine, yee leen ci seen àdduna, wax leen li leen di jariñ, lu leen di lor, lépp loo xam ne lu leen di lor la, nga wax leen ni ñu def ba mucc, lu leen di jariñ nga wax, jariñ nit ñi daal. Al ifadatu naasi mooy njariñul xutba. Léegi nag loolu bu ko ñi ngay waxal xamut, ifaada ba duutu am njëriñ, duutu am njëriñ, duutu ci amati.
Kon xutba bi nekkul diggante basiran wa nasiran?
Ah kay.
Loolu la nekk.
Basi tafsir la, nazir la, nazir la, maanaam da ngay bégle di xuppe, lu ci nekk day am. Lu nekk day am, da nga ndax xutba xamal nit ñi àjjana, lu ci yóbbu nit ñi àjjana ni mu neexee woon, ni ko lew nangam nangam wet googu. Lu xamal nit ñi sawara ak ñàngaay ba ak garaawaay ba ak lu ci yóbbu nit ñi ak mucc seen ñi mu jafee ak siraat ak nangam ak nangam, nit ñi jàq. Yooyu mooy xutba, mooy xutba. Ak nag seen àdduna, li ñuy dund ak teel li ñuy dund, li ñuy dund ci semaine bi, li ñuy dund, li ñuy séenu ci semaine bi, nit ñi war nañu xam nuñ ciy doxee, ndax nit ñëpp bokkuñu xam. Te sariya bàyyiwul dara, lu ne wax na ca. Ginnaaw nag lu ne wax na ca, lu jub lu ne nga wax nit ñi la ca sariya wax. Loolu.
Mel ni mbënn mi am, ñu ne nangam ndeetem nag am wala nde feebarub xale.
Waaw, mu ngoog.
Baal ma. Léegi
Ba ci politique sax.
Ba ci politique, waaw, foofu laa bëggoon a dugg sax. Léegi loolu li ci xaw a kii tuuti, sëñ Habibu, xutba wolof gi dafa mel ni encadré wuñ ko. Li ñuy wax lëkkale wuñ ko ak texte diine. Dañuy wax rek daanaka ñi ci ëpp di xutba, rawatina wu ci ñi dëkke Touba, dañuy xutba rek noonu, waaye duñ ko lëkkale ak texte diine ak sariya, atte yeeg yooyu. Dañuy wax li nekk ci seen xel rek. Ndax loolu?
Waaw, war nañ ko lëkkale texte diine nag. Wala ndax li nekk sa xel bu génnee diine duutul baax. Li nekk sa xel bu génnee diine, ndax àdduna ak diine mëneesu leen a tàggale. Mëneesu leen a tàggale, maanaam fi ne réew mi, nii mu tëddee nii tey ci jamono, nii mu tëddee nii tey ci jamono yi ñu toll képp. Maanaam ni mu mette woon ci li ñu weesu. Ñi fi nekkoon, ni ñu gisoon ni ñu doon doxale alali réew mi. Ni ñu yàqe alali réew mi, muy yàqin wu fis wu jéggi dayoo. Bay fooyee alali réew mi, ñëpp di ci teg seen bët te nëbbatuñ ci dara. Loolu lu leen fi jële wax ko nit ñi, loolu ci farata yi la bokk.
Ak façon boo leen ko mën a
Ak ba façon boo leen ko waxee te ñaawut. Te ñaawut te génnoog dëgg. Ndax luy defar réew mi la. Réew mi nag lu ko yàq, lépp luy dindi la ko yàq, ak lu koy defar, lépp luy saxal la koy defar. Loolu dañ cee war a wax, dañ cee war a wax ak nit ñi. Bu ñu leen fi jëlee ba noppi, teg fi ñeneen. Ñu fi teg lu leen te ñooñu ñu jàpp ni mën nañoo defar réew mi. Jàpp ni mën nañoo defar réew mi. Mën nañoo dabaatal réew mi ba coono bii nit ñi nekke dañ. Bu ñu séenoo loolu, wax luy dëgëral ñooña, loolu ci farata yi la bokk. Loolu lépp lu ñu war a wax ci xutba la.
Lu ñu war a wax.
Lu ñu war ci war a xutba la. Xutba amul comme minbar, amul xutba, amul lu ñu ci war a wax. Lu dul xanaa lu dul dëgg, wala lu amul njariñ, wala lu bari lor. Waaye gépp dëgg gu am njariñ, ku mu doon tey jariñ nit ñi, warees na ko wax ci kaw minbar.
Ndax yenn saa yi yenn imaam yi duñ leen juumloo politiciens yi, comme ni ngeen di waxee ci noo xamante ni xañ na buñ demee ba xam réalité ya, mën naa am du bokk ak ni ngeen doon waxee. Loolu est-ce que du doon?
Lu mën a am la. Lu mën a am la, ndax ndax nit moom day juum.
Loolu nag kon est-ce
Xam nga ku dul juum amut. Kon sukkandiku ci dara fekk la nga sukkandiku wérut. Loolu moom lu mën a am la. Waaye bu boobaa it, bu boobaa damay jàpp ni dafa fekk ne waxoo la nga xam rek yem ci. Ndax fi mu ne la nga xam boo ko waxee yem ci. Lu mel noonu da boo sukkandikoo ci dégg-dégg nag. Waaye lu fis dang lu mel ne ñi fi nekkoon ni ñu nekkee woon, xam nga loolu moom ku ne xam na ko.
Lu mel nan nga bëgg a wax ñi fi nekkoon comme nu nekkee nu mel na?
Maanaam ni ñu yore woon réew mi. Ni ñu doon pasar pasaree alali réew mi. Ba egg ci nëbbu tuutut. Nga xam ne da nga gis jëmm joo xam ni du jàngkat, amul benn capacité bu yorul benn poste. Ba noppi am ay milliards. Ngir bokk ci nguur gi. Ak koo xamante ni kii bokkul ci ñoom.
Défaut bu mu def lu mu tuuti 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 nga gis luñ ko def. Koo xam ne mi ngi bokk ci ñoom day def défaut yu ngand ba ñëpp di ci teg seen bët. Te du ko wàññi dara. Xam nga yooyu moom ñëpp a ngi ci doon teg seen bët.
Yooyu nag ci da ngeen cee war a wax yéen.
Waaw, loolu moom ñëpp a ngi ci doon teg seen bët. Loolu lu ñu war a wax la. Lu génn lool na nga xam ne wóoru la. Loolu moom ëpp naa wax. Bu dee ay diggandeem rek, lu mu siiw siiw kenn waru ko.
Léegi bu dee njuumte imaam ba def ko, imaam ba nan lay def bu ko rectifier ko?
Bu ëllëgee mu rectifier ko.
Taxaw ne li ma doon wax fii.
Waaw, kere maanaam wax naa fi ba waxtu sàngam, nangam ak nangam, ci nangam laa ko tegoon, waaye loola wérut. Waaw, loola wérut.
Kon est-ce que yamoon ci loolu ay addisu yonente weeg jàngale kii gënut woon a, dafa mel ni imaam yi fi ñu toll dañoo jóge ci minbar bi daanaka, ñu baal ma sax, comme yow mi déggoon naa sax xutba bu yàggul, waaye àgg nga ci di wax ne man li ma nekk laa leen di wax, li may def laa leen di wax. Ndax loolu moom mooy jumla bi, mooy li ma nekk laa leen di wax, li ma gëm laa leen di wax.
Waaw, jumla la, ndax man ci sariya lañ ma nekk loo.
loolu Waaw.
Lépp lu ma gëm rek damay jàpp ne yoon la. Lépp lu dul aw yoon du ma ko gëm, du ma ca ne. Su ma ca nekkoon ba gis na njuumte la dama koy ba. Kon nag li ma gëm te jàpp ne aw yoon la te war cee ne, war naa ko, mën naa ko wax ak nit ñi ngir ñu jariñu ci.
Ndax waxoon leen ne leen lii addis la wala yonante bi nangam wala sëriñ bi nangam gënut woon a.
Waaw, xam nga lii moom actualité bi ñuy dund.
Waaw.
Loolu moom yomb la dëppaleeg addis. Ndax actualité bi ñuy dund, su réew yàqu.
Waaw.
Ñu koy defar nga di ci wax. Moo yomb la dëppaleeg addis wala li ñi ngay waxal duñ ko xam. Xam nga li gën a gaaw rek mooy wax loo xam ni li nga xam ne ñi ngay waxal danañ ko xam.
loo xam dinañ
Te mu wóor la ni moom boo ko bëggoon a dëppaleeg addis da nga ko mën a am. Da nga mën a am addis boo ko dëppaleel. Loolu mooy gën a gaaw nga bëgg leen a andile addis te ñi ngay waxal duñ ko xam. Yow daal fexeel ba li ngay wax nekk lu dëgg loo xam ni kenn du ko mën a dindi. Fexeel ba li ngay wax na la wóor. Bu la wóoree rek te wóor la ni njëriñ a ngi ci loo xam ne mën nga koo wax ak nit ñi, loolu moom sañ nga ko wax.
Léegi nga xam ne comme sëñ Abibu ni mu waxee nii, ñi fi nekkoon da nga leen doon xeex ñu jóge fi.
Waaw, bu baax sax, ndax man lu jiitu sama xutba bi daa xaw ma, daa nga dégg samay xutba xaw ma.
Am na yu ma ci daan.
Man naka jekk dama ciy wax.
Waaw, yow moom da nga ci wax daanaka pour nga jëlal ci bëriwut yi.
Waaw kay, naka jekk dama ci daan wax.
Da nga koy dëppale.
Ndax damaa gisoon ni réew mi yàqu na. Te dañ ci, te man nag ci réew mi laa dëkk. Bu yàqoo dama koy yëg, bu defaroo dama koy yëg. Kon bu yàqoo la koy defar, am naa ci part de responsabilité, waxuma la ngay wax ak i nit. Waaw, moom naka jekk dama ci daan wax.
Léegi ndax indiwul tey ku mel ni sëñ Habibu di wax ne ñee dañuy yàq, beneen imaam nekk fële di wane ne ñii dañuy defar, bu boobaa sama classe gi xamul dara.
Waaw, loolu nit ñi atte, xam nga fii ne nit ñoom mën nañoo atte loolu. Xam nga nit ñoom mën nañoo atte loolu.
Man mi xamul dara ci mbir yooyu damay gëm sëñ Abibu wala damay weddi sëñ ba nekk fële, sëñ ba nekk
yow doo bari, yow doo bari ci nit ñi. Fii ne ko xamul dara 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 ci li xew nii bariwut. Bariwut de, ndax lii daa fis. Daa fis ba ne dang bokk na, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy yëg. Ku ne gis diw nga xam ni da ngay man ni diw sàngam dub jàngkat, amul poste, deful dara te am nay milliards. Ba ñu naan sàcc nañ këram nangam ak nangam ak nga waxee mu ñu gis muy dawal watay 100 million ak watay 100 million nangam nangam, te xamoon fu mu ko jëlee ndax amul benn poste. Politicien daal la. Politicien rek. Xam nga loolu daa fis. Yooyu dafa fis.
Waaye lii sëñ Abibu ndax jurut ca ginnaawe ginnaaw. Am na, mën na maa bañ a tudd turam wala ma tudd turam, lu ci bu gën a kii rek. Ay imaam yu wax ne diw sàngam ñu ngi lay xaar fii, ndax yow julli wunu takkusaan sax déjà xaar en tant que imam, ay imam di wax loolu. Beneen bi ci des ñu ne imam yooyu wax ne jàkka ji nangam dugg na fi million, jàkka yi yëpp dugg na fi, kon yow la ñuy jàppale. Loolu ndax bu demee ba imam yëpp mel noonu.
Loolu moom wax dëgg boo waxee de wax dama ko wax.
Déet, kooku daa comme ni nga waxee rek la waxee, ndax yow da ngaa contour kële ne day yàq, moom mu jàpp ne yàqul.
Waaw, waaye man fi waaye li ma wax am na fu ma ko teg te mag ñëpp a ko bokk. Ndax bi mu daanoo rek, kenn ku ne mën ngaa xam nga ne li ma wax dëgg la. Kenn nag la muy wax moom intérêt boppam képp, ay millions dugg na fii.
Waaw, loolu déggoo ko yow sax.
Dégg ko.
Am ca ginnaaw xaw naa yàgg tuuti, am na jàkka ji dugal nañ fi million. Dugal nañ fee, dugal fee. Te ku ko doon def mooy ñii nga wax nii rek. Ne dañ doon yàq alal ji rek.
Loolu nag wax dëgg yàlla moom doy na waar. Loolu moom baaxut, man de du ma waxee noonu. Loo xam ne sa intérêt bépp képp la, téeméer jël dugg nañ fii nangam nangam.
Waaw.
Man daal moom loo xam ne li may wax, danaa ko bokk ak ñëpp, te bu daanoo ñëpp danañ xam ne dëgg la. Waaw, xam dëgg la.
Ndax nii ngeen di xutba en tant que di kii dem ba mujj, ndax du dem nit ñi ñi nga xam ne seen yoon nekkul, ñu ne Imaam bi day politique ak dem ba àgg ci sax mën na noo foñ jàkka ja ne jumaa ji du ma fi jël ndax imaam bi moom day nangam ak it sama leader lay contre ak noonu.
Waaw.
Ndax wax ji moom boo tudd turit den xam ne diw sàngam nga ci jublu.
Waaw, lu ci nekk lu mën a am la, waaye nag loolu itam du tax ñu bàyyi li nga xam ne moo war a am. Maanaam du tax nga bàyyi ndax lii moo ko waxee dana naqari diw. War ta tax nga bàyyi ko te muy dëgg. Moom koy bu dee dëgg te am njariñ, te wóor leen li ëpp ci nit ñi xam nañ ni dëgg la. Xam nga réew mi moom, politiciens yi réew mi la ñuy xëccoo. Saa soo waxee ci réew mi rek, am na foo jëm. Seetlu nga loola?
Waaw, da nga am foo
Waaw, sa politicien yi moom sa réew mi la ñuy xëccoo. Soo wax ci réew mi rek am na wet goo jëm. Bu ko defee mu naqari wet gi ca des, loolu nag doo ko bañ. Yow fexeel ba li ngay wax ma di
Imaam bi ma jàppoon ne ñëpp dañ ko war a bëgg rek, dem ba dem sax ba nu xaw cee tàggoog seen sago buñ gisee imaam bi seet ne.
Imaam.
Ah, am Kenn amu ko.
Loolu kenn amu ko. Déedéet, loolu moom kenn mënu ko am it, kenn mënu ko am it. Ndax yonent bi amu ko woon.
Waaw.
Kenn mënu ko am. Moom kay ndax dëgg moom boo ko dee wax, moom dana bari ñu mu neexut. Masla ak raay raayal nag moom mënees na ci, te loolu taxut a am nit ñi. Ndax ña dëggu dëgg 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 dañu xam ne yow mii da ngay masla, waaye li ngay wax du dëgg.
Waaw, du dëgg.
Moo tax nag dëgg gi moom wax ko rek. Kum neex baax na, kum naqari baax na. Man noonu laay waxee. Man li ma gëm te seet ko ba xam ne dëgg la te mu wóor ma ne njëriñu nit ñi, du ma waxal sama njëriñu bopp.
Ndax nit ñi wax nañ ne imaam yi daanaka seen xutba wolof yi ak ñi ngeen di def yéen ñi ak ñeen nat mën na maa bañ a tudd comme ñooñu yow laa toogal nii. Li ngeen di wax duñ ko xaw a bu nu daggoon élément bi nii rek, duñ ko wutalee ku nekkoon ci tribune di campagnal parti sàngam wala militant.
Buñ daggee, buñ ko daggee.
Waaw.
Waaw, loolu tax dagg nag baaxul.
Waaw, ma ne waaw, ndax wax ja day nuru ne yéen da ngeen di campagnal kenn.
Waaw.
Waaw, comme di ñi fi nekk baaxul. Yow sa xutba bu mujj bi wax nga ci, wala yi ko gën a mujj. Wax nga ci ne waaw, imaam yi fi nekk, maanaam parti bi fi nekk, nan fekk ba élection yi di ñëw ñu jox leen majorité. Ndax loolu mooy tax ndax ñi fi nekkoon nangam. Ndax loolu xawuta nuroog ku nekkoon ci tribune ba di campagnal
Xam nga borom ka xam nga ñii campagne ñu ne.
Waaw.
Dara lañ ci bëgg te dañ ko see am. Xam nga bu fekkoon dara laa ci bëgg.
Waaw.
Kon ñee laay campagnal ndax ñee ñoo joxe xaalis. Te bi ñu fii ne.
Waaw.
Bi ñu fii ne booba laay wax lii. Te booba bu ma bëggoon xaalis damay négocier ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Mënoon naa ko am booba. Waaye booba lii ma ñor nii. Biñ demee ba nekkatuñ fii, la ma doon wax rek laay dëgëral. Man xutba mujj bii, moom la ma doon wax dong la dëgëral. Lu fi jëlee ñii ak lu fi dëgëral, lu fi teg ñii ak lu leen fi dëgëral. Loolu laa mas di wax naka jekk ba ci mujj bi.
Léegi bu ñuy soppi ko, ñi ngay waxal soppi ko, bu boobaa nooy def?
Waaw, xanaa nu soppi.
Nga soppiwaat.
Waaw, ndax
Yow yaa ne woon ñi baax na, ñu soppeeku, nga ne leen.
Waaw, ndax lañ ma wonoon. Xam nga fii nag ñi baax na ji teguma ko ci wax rek.
Waaw.
Daa am luñ ma won. Daa am luñ ma won, daa am lu ñu wax may dégg. Am loo xam ne ñi ngi leen koy seereel.
Waaw.
Am loo xam ne wax nañ ni wax nañ ko, kenn mënu ko miim, kenn miimu ko. Kon jàpp nañ ñu jub lañ.
Te itam ci ba wax ne
nit nag mënta xam nit, nit moom yàlla rek ko xam. Lim la woon rek ak loolu la wax rek ci nga mën a sukkandiku. Boo ci sukkandikoo nag, dem ba ca kanam nga gis ne li mu waxoon du dëgg, nga génnaat ca. Génnaat ca. Te booba it boobaa doon yaraanga.
Waaw, du doon kii.
Ndax la nga waxoon am na foo ko teg.
Am na foo
Am na foo ko tegoon.
Sëñ, xam naa ñu bañ la sonal lool, ñu ngi jéglu bu baax Léegi Macky Sall mi fi jóge en tant que ab nitu diine ku mel ni yow di ëpp kii, lan la fi réalisé loonu mën a wax ne lu mu fi def loo xamante ni tey bu fekkoon daa jar biral da nga koy biral?
a baax. Waaw, Macky Sall moom liggéey na fi. Liggéey yi mu liggéey dafa doonul woon priorité. Xam nga liggéey bu ne, liggéey yu ne daa am priorité, loo xam ne moo gën a ñor, moo war a jiitu. Xam nga lu mel ne autoroute yi. Autoroute bii baax na lool. Waaye ñaar am na ci. Seer na seeraay boo xam ne nee ñu jéggi na dayo. Loolu moom du ma ca xuut ndax wóor.
Waaw, du sa kii.
Nee ñu seer na seeraay boo xam ne jéggi na dayo. Ñaareel ba it amoon na lu ko gën a ñor, ndax liñ ci def, suñ ko yeesale woon yoon wi ci suuf, genn wàllaat gi duñ ko ci def. Te la ca des dana xaj feneen. Wax nañ ni autoroute bi li ko defar yeesal na yoonu suuf wi, defaraat yoonu saxaar yi ba mu dem Tamba. Nee li def ci li dem ci autoroute bi mën na loolu. Loolu nag moo gënoon. Loolu moo gënoon yeesaloon yeeru suuf yi def ko autoroute. Ba noppi yeesalaat saxaar gi nga xam ne rey nañ ko te mu amoon njëriñ lool. TER bee liñ ci def, TER bee liñ ci def ak bii dem kii lañ ci def ci xaalis moom itam nee ñu genn wàll gi. Yeesal na yoonu saxaaru yëkk yi ba mu dem Mali. Du loolu yaa ngi koy dégg.
Waaw, loolu nag, yooyu nag mooy priorité. Loo xam ne dafa seer ba teg nit ñi kul fa boo xam ne attanuñ ko. Ba tax njaay yëpp seer, yëpp jéggi dayoo. Loolu ëpp liggéey la, waaye da dul liggéey boo xam ni moo gën, moo gën.
Moo gën.
Am na daal yu gënoon a ñor yooyu, ndax réew mi dafa néew doole. Lu mel ne inondation yi, infrastructure yi nga xam ne mooy dimbali nit ñi ci ndox mi, ak andil nit ñi am ndox mu doy, yóbbu nit ñi courant bi. Dëkk yi amagul courant, kenn xamul nu mu toll. Dëkk yi amul ndox, kenn xamul nu mu toll. Dëkk yi amul yoon, kenn xamul nu mu toll. Yooyu ñoo gënoon a ñor. Waaye moom liggéey na fi moom, kenn nattablu Waaye la mu liggéey dadul priorité.
Liggéey na fi. Loolu priorité.
Ci li ma gis man.
Léegi yaa ngi doon wax Waaw, yaa ngi doon wax naa ki nga xam ne moo fi toog 15 at ni mosuma lekkal diw, kooku kuy jox moom nga war a jox.
Waaye kenn du def fi dara, moom liggéey na fi moom.
Da nga cee jublu woon ku mel ni Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ndax moom la ñëpp dégg mu wax ko. Te kenn weddiwu ko. Am na it ñu koy saxal. Man gis naa ba nitu kii, koo xam ne ay liggéeyam la yor. Ay liggéeyam la yor, wax na ni doon na ko jéem a neexal waaye jëlu ko. Dégg nga si Abdou Mbacke mi it ab sëriñam. Wax na ko, xam ma sëriñam, xam ma wax defe naa sëriñam. Wax na ko ci publiquement, ñëpp yi dégg. Am na ko jox 100 million ne ko joxal ma ko Ousmane. Moo ko joxee nanguwu ko, dama ne dellool ma ko, su ma ko soxlaa dinaa ko laaj. Mu delloowaat ko ko, ba tey laaju ko ko. Xam nga loolu nag kenn mënu ko dindi. Ginnaaw kenn mënu ko dindi nag, loolu niir na loolu lu am la. Nga xam ne bu soppi ko ne day soppi ko, waaye lu am ba noppi la.
Waaye gis ngeen ni daal ñi ngeen di def nii, ndax positif bi ak négatif bi lu ëpp di xutba ci wolof di dugg ci politique, rawatina fu mel ni Touba, ñu ne imaam ya dañuy xutba, daanaka ñi cay ëpp ñëpp ñuy wax ci wolof, ci politique lañ gën a concentré wu di ci wax naanam, te teg si politique yi yéen xañ na maîtriser wu leen ko, diine ngeen maîtriser, ndax loolu it xam-xam la wala?
Waaw, positif bi moo ëpp négatif bi. Ndax bu ne buñ ko tuddee politique it, réew mi la. Te moom kenn mënut a weddi ne réew mi la.
Réew mi la.
Ginnaaw réew mi la nag.
Lu soxal dund gi la.
Waaye réew mi la, lu soxal dund bi la. Te noo bokk réew mi. Bu réew mi méttee dañ koy yëg. Bu réew mi naqaree dañ koy yëg. Bu ci kenn waxul, yow am nga droit wax ci, ndax bu méttee da nga koy yëg. Kon comme ci réew mi nga dëkk, mënoo ko génn. Te bu réew mi baaxee nga yëg ko, bu réew mi bonee nga yëg ko. Am nga droit wax ci. Léegi kay fexeel ba li ngay wax kenn du ko mën a dindi rek.
Kenn du ko mën a
Waaw, loolu rek. Waaye moom wax ci politique ak wax ci diine ñoo yem, ndax politique tur wi lañ xas ñaawal. Waaye politique ñaawul.
Ñaawul.
Islam politique andi fii mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu doon dundale politique la.
Politique la.
Waaye tur wi lañ xas ñaawal, siyaasa. Xam nga politique mooy siyaasa.
Waaw, mooy siyaasa.
Siyaasa lu ne ko am. Lu ne ko am, kër am na siyaasa, ab dëkk am na siyaasa, ab société am na siyaasa. Loo gis muy dox rek am na siyaasa. Léegi nag fii nag la ñu ñaawal politique ba tur wi ñaaw. Ba ñu defee ne daa bon. Te fekki bonu, defin wi mooy bon. Defin wi mooy bon.
Sëñ Abibou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jégalu bu baax a baax ci émission bi. Lan nga ci mottalee say kàddu tàggoo?
Waaw, xanaa
loo xamante ni loo bëggoon a waxaat ci te waxoo ko te xañ na occasion ngi ni.
Waaw, xanaa rek jégalu rek. Te xam ne doomu aadama moom matut. Sama xutba moom, man waxtu ne li ma gëm laay wax man, waaye njuumte mën na ci am. Loolu du ma ko weddi, ndax juum moom jumbul kenn. Kon bu ci njuumte amee, maa ngi koy jégalu ñëpp. Waaye du ma ko bax moom ala kulli xaalin. Dëgg dëgg gu ma xool ba xam ne lii dëgg la, du ma am du ma du ma du ma du ma ci am kersak wax ko, du ma ci ragal kenn itam.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.